Salaamaaleykum patriote, nuyu naa leen, ziyaar leen yéen ñëpp. Ma ñëw xëyiti ci mère Maté, mooy tàntay Fàllu bi. Gis naa patriote yëpp dugg ci combat bi, ndax ñun injustice rek lañ bañ. Ñun bëgguñu ko teg sénégalais injustice. Ñun patriote yi bëri na ci ñi nga xamante ne tey bu ñu engagé ci combat Pastef bi, injustice bi ñu doon teg président Ousmane Sonko yokk na ko. Kon ñun bëgguñu ñu teg benn sénégalais injustice. Fàllu bu fekkoon dafa def wala mu wax, borom bijjaaw yi duñ taxaw di ko seedeel, ndax àdduna bi képp ku dee yaag sa bàmmeel. Léegi nag ñun xamal la lañ bëgg, ku ñu indil photo mère Maté, tantay Fàllu, indi leen ñu photom ak turam, palmarèsam sax bëgg nañ ko. Patriote yi dugg nañ ci combat bi. Di nga xam ni doomi jàmbur ji ni nga ko bundu xataalee ba dem tëj ko ca kaso bee, yow di nga xat ci Sénégal. Nañ tas sa photo yi fépp, yow say histoire na tas fépp ci Sénégal. Démb gis naa benn live ñoom Rox am kuy wax ne am na sa photo, na photo yi tas. Bu dee vidéo bi Rox jot na ci, na photo yi tas, ñëpp jot ci. Yaa bon, yaa def lu xew yi. Jigéen ñi léegi dañoo ragal Yàlla, di xalaat dee, di xalaat dekk, di xalaat bés pénc. Jigéen ñi léegi kenn bonatu, ndax dañoo boole doom ju ñu jur ak ju ñu jurut yépp uuf. Yow yaa bon, la yóbbu ndayam bawu la fi. Baax taxut nga ne fi, bon taxut nit dem. Na nga xalaat ne bés dana jot ñu takk say tànk suul la, jébbal la sa borom. Yow yaa bon, yow tàntay Fàllu, waaye firi Fàllu. Fàllu, yal na la Yàlla génne ci xat-xat yi nga nekk. Fàllu, Sénégalais yépp ñu ngi ci sa ginnaaw. Fàllu, képp kuy yaay jóg na taxaw ci sa ginnaaw. Yow mère Maté, yàlla na la sunu àq dal. Nelawatuñu guddi ndaxte xalaat xale bii, ndax lii ku nekk mën na dal sa doom, ndax tey kenn xamul sa tey wala sa ëllëg. Yaa bon, mère Maté, yaa bon ak ña la defar certificat médical baak yéen ñëpp a bon, ak chef de quartier baak bàyyi Fàllu, yéen ñëpp a bon, yéen ñëpp a yées. Waaye àddina ak seen kanam, di nga xam ni bon amul njariñ. Dimbale leen ñu ci photom mère Maté, dañoo soxla photom suba suñ xëyee jàkkaarloog moom.